Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Ey kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Kooru dëkkandoo.
Lu tax ah.
Yow daal mën nga wax ne si gàttal mar yow yaa bokk ma la waay. Bàyyi ma man si gàttal ma rek nga dëkk. Yow daf may rusloo rek. Na la rey.
Père, sama daal bu ko fàtte.
Waaye jottali ma, yoor ma daal, yoor ma daal la.
Père, sama xarit.
Yow xanaa ndeysaan jox ma, jox ma daal la, jox ma.
Père, sama xarit bi si ndog bi.
Fii de barke Cheikh doo ko.
Père, bàyyi ma ndog.
Fii de
Si numéro bi, non, bàyyi ma si numéro bi.
Fii de Yow si yow
Père, bàyyi ma si numéro bi.
Nijaay,
yow yow di nga génn.
Père, non, bàyyi ma ndog. Bàyyi ma si numéro bi.
Nijaay, bàyyi ko mu ndogu. Yaa ko bàyyi ko mu ndogu. Moom dina rey doomu jàmbur bi di. Waaye nijaay.
Dinaa leen won tey jii tey nan la ak naka la.
Nijaay, lii kenn du ko def de, te nga yor ay doom.
Batoor. Ana Batoor?
Naam.
Ñun ma ndogu.
Léegi léegi.
Yow est-ce que woor nga sax pour nga ndog? Wóor na.
Wallaay woor na.
Ña ba dee. Nga yaakaar lii rafet na. Badara ponk lu magum jëm di sa taaw.
Ay nijaay, nijaay, kii xale la nijaay, xale la.
Kii kañ lay nekk mag?
Xale la, kii xale la. Xale bu wooree day ñam
Bëgguma nga ñaan ma Badara andul na la. Man damay wax ful. Dama bëgg nga déglu ma. Badara dofoo jinne jàppu la.
Moo may ñaanal sax xam nga ne kii ko gën a woor nijaay.
Man de tey laa waar.
Danga koy ñaanal rek ndax mu woor.
Badara. Badara.
Waaw, kaay toog.
Waaw kay, sama taaw baay, xam nga ni lii moo gën a rafet, macha Allah. Ni nga muuroo nii macha Allah.
Kooru dëkkandoo.
Lu tax ah.
Kontaan naa ci yow. Yow même bu Badara bi ñàkkee jom, yow amal jom tey woo. Yow sama taawu baay laa la tuddee, nga sori ci man lool. Badara mii toog sama baay laa ko tuddee. Badara tey mi ngi si 22 ans moom. Mu war a woor.
Ba tey ba tey xale.
yow yaa ngi 22 ans te du woor.
Astafurlah.
Waaw, may leen ma rek. Da ngeen di déglu.
Ba tey xale.
Badara yow tegal ko ndox.
Papa, déglu ma sànq li nga ma def métti na ma torop ndax sama xarit sama nawle la, waroo ma jàpp di ma toroxal si samay kanamu xarit.
Wallaay dëgg la.
Bul ma ko defati, même boo rusul dara nga rus ne kii doomu jaamu la, bu la waxee dara daf may métti ba si kanamu Yàlla ndax bugguma ku la dépasse ndax ak nu mu mënti demee yow yaay sama kilifa, kon yenn yi waru la te waru la ci mbedd mi tamit ngay génn ay xale yu ndaw di la ko nandal si sa bopp. Bul ma ko defaat, bugguma ko. En kantaa man nag maa ngi jéggalu, comprendre nga ndax ki la bëgg rek moo lay wax dëgg, mais cette fois-ci moom dangaa exagéré, nangul rek.
Papa, nga huit fois ci li ma def sànq sama kanam xarit bi bëgguma
Yow tais-toi, noppil. Ñun Du ma du wax ndax dafa ñàkk ko jom.
Yaay doo ko bàyyi mu wax.
Waaw waaw, pression bee ma jàppoon sànq. Toi, tu es ma fille préférée. Dama la bëgg te Yàlla tax. Waaw, tu n'es pas mon fils préféré.
Ah nijaay, yow tamit sama taaw bi
Waaw, ñàkk a fay. Waaye nag dama bëggoon lii waroon nga xam sa
Nijaay, kii xale la. Xale bu wooree day ñam tuuti àggale wooram. Xale la.
Wóoru si ndax.
Xale la.
Batoor, kaay xel la. Yow Batoor, nan ngay indee lii te indee woo mburu mi?
Mburu bi daal gone gi ma yónnee ñëwagul ba léegi, moom lay xaar.
Munoo lagg dam seeti mburu mi.
Excuse-moi.
Kooru dëkkandoo.
Lu tax ah.
Dog jot na, aywa indi mburu yi, aywa aywa. Man moom mburu sax aayo ma si, jox ma café bi nii moom.
Café bi sa biir bi tàng.
Waaw, Bismillah, aywa bismillah.
Taaw am. Nijaay, ma jox la mburu.
Déedéet, man moom bàyyil nii.
Boto.
Alhamdulilah rabbil alamin. Man nag koor moom bu kiiwee rek ndox laa gën a farataal. Ndox mi moom farataal naa ko ci lool. Premier jour koor moom fokk day metti. Waaye nag alhamdulilah. Badar, yaag Ayda sa jë seen jëf ci nu tey ji nag bu leen ko defati. Nday njaboot bi suñu njaboot lañu te ñu ngi màgg. Góorgóorlu ci loo mën. Ayda solom bi day koy xool ci leen contrôle yi ñuy woo. Waaw.
Dootul amati nijaay.
Ni tey maa ngi lay waatal ne dootuma toog di bañ a woor, parce que bu dul dara sax magum jëmm laa. Am naa 22 ans te Aïda mi sama rakk la, ci man mii la war a xool.
Alhamdulilah.
Nga baal ma àq yaay.
Bu mu amati dégg man yéenay sama doom, bugguma dara lu leen metti. Nijaay, ñoo ngi jéggul.
Beneen bi si des bi, dama bëgg ngeen xam ne Batoor mii nekkul ci kër gi comme mbindaan. Dafa am li tax ma jël ko indi ko fi. Fu ñuy añee fa lay añee, fu ñuy reere fa lay reere, fu ñuy ndékki fa lay ndékki, ndax dëkkandoo. Te droit bi ngeen am nag ci kër gi nag, pour ngeen xam ne nag moom am na ko ci kër gi, pour ngeen xam ko nag. Te nag Badara yaag Ayda, góorgóorlu leen lii bu mu am ci biir kër gi, te ngeen góorgóorlu am jom, te ngeen xam ni mag day dee, ndaw day dee. Dee leen bàyyi xel fi ngeen mun toll ci loolu, ndax jaamu Yàlla kat, Yàlla ma ngi ko soxloo ca ba ngay ndaw, waxuloo nga dem bay jeexal naan danga koy jaamu ci loolu. Bu yeboon na ngeen ko bàyyi xel, waaw.
Ni dëkkaale jar na faale, dëkkaale jar na faale, dëkkaale kenn du ko def noonu, dëkkaale jar na faale. Ñàkku rab metti na, jar na ñu fale, dëkkaale jar na faale, dëkkaale kenn du ko def noonu, dëkkaale.